Que autre chose. Est-ce que vous êtes d'accord ak li ñoom Bougar wax ak honorable?
Waaw, nee na maa ngi ziaraat di balaa may commencer ci waxtaan bi, ma nuyu sunu gars yi ci prison bi. Dinaa nuyu kii naan Abdou Nguer, di ko seet.
Abdou, waaw.
Di seet sama copain bi sawet, maa ngi koy ziar moom it. Sama waajooj sawet, ziaral ma ko bu wér a wér, bugguma tudd turam. Di xool tam ki nga xam ni mooy Assane Diouf, comme ni nga ko waxee. Tous les détenus politiques, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen tawféex ba ñu génn, te prison yi ñu gën ko saytu, gën a dimbali nit ñi, parce que ñun ñu ngi toog fii, ah. Clim bi mu ngi ñuy ëpp, ñu ngi nekk à l'aise. Mais y a des gens yoo xam dañuy taxaw.
Dëgg la.
Ñii dañ leen di paqueté. Ñii fi nekk tey dañ ne woon yooyu yëpp dañ koy corriger buñ ñëwee, te gisaguñ ñu taxaw ci. Mais nag li ko waral lenn la, damay ànd ci li Mbougar wax. C'est-à-dire que réew boo koy ut, dafa am noo koy wute. Boo ko utee noo ko war te wute rek, boo ñëwee au pouvoir da lay dab. Te yii dañ ko doon wax waa PASTEF, même le président Diomaye actuel daan ko dénk. Mais nag dafa am mbir moo xam doo bëgg sax di ko wax lu bari, parce que boo waxee dañ naan da nga teg bët Ousmane wala da nga ko bañ, parce que sénégalais yi noonu la ñuy gisee ñu ci bari. Tey nag yéen la ñuy communiquer ci li xew, plan de redressement bi. Ñun ñëpp gis nañ ni bi nguur gi ñëwee au pouvoir, Pastef bi ñu ñëwee, lan lañ wax? Pastef dañ ñëw ni, avant ñuy ñëw au pouvoir, dañ ñëw ni Macky Sall dafa jël lépp loo xam ni ay mbokkam, ay xaritam ak yu ni mel, fal leen ci ay poste. Loolu dafa diis ci Sénégal. Pastef ñëw war a jël li nga xam ni mooy direction yi ak yeneen ak yeneen, wàññi ko, mais seeni xarit ñoom it ak seeni militant lañ jël teg leen fa. Lu tax ñu def ko? Parce que ni ñuy conquérir pouvoir bi moo baaxul. Dañ ko def avec maanaam un mouvement insurrectionnel. Bi ñu ñëwee ba ci pouvoir bi, loolu dab leen. Bi mu leen dabee, au lieu que ñu apaiser, wax sénégalais yi ne leen carrément kat ñun bi ñuy ñëw xëy na am na ay jafe-jafe yoo xam jànkonte nañu ak moom suñu digganteeg président Macky Sall. Réew mi nekk na ci 4 ans, 2021 ba 2024, ci ay coono. Sénégalais yi souffrir nañ ci, économie bi taxaw na, li nga xam ni mooy Covid 19 jaar na fi, président Macky Sall nekk fi, ak li fi xew yépp xam nañ ko. Bu ñu ñëwee, li ñu waroon def, maanaam yoon wi ñu jaar, pour man du boobu. Moo tax ngeen gis Pastef ñëw, président Ousmane Sonko indil nañu fi plan Sénégal 2050. Loolu lañ njëkk tegal ñu guy gi. Ñu jigeeti ci loolu, tey ñu présenté ñu plan de redressement économique. Mais plan de redressement économique bi, nañ xool leen nan la taxawee. Président de la République la Ousmane Sonko génn, premier ministre, def li nga xam ni mooy conférence boo xam daf ko def ak waa partem, ne dañuy taxawal benn kuréel goo xam ni dayooy assemblée lay yor pour ñuy xalaat ci lu jëm ci réew mi. Foofu la ko annoncé. Te lu Mbougar wax dëgg la, ki ko war a kiy définir politique de la nation, c'est le président de la République. Kon donc comme lim ne subordination biñ defloo tey le président Diomaye Faye naqari na ko, noonu la naqaree sénégalais yu bari. Loolu nag day ñëw nag ci tur bi nga xam ni moom la nit ñi di dégg léegi ci réew mi, muy Pastef authentique. Parce que Pastef bi fi nekk tey, li mu doon wax, li mu diggoon sénégalais yi, du ñu nekk di def. Te loolu vraiment sénégalais yëpp teg nañ seen bët. Ñun nag nekkuñu ci plan de redressement, nekkuñu ci lanceur d'alerte. Liñ nekk, xam nga mooy lan? Mooy rappeler leen seeni engagement yi nga xam jëloon nañ ko. Gis nga, bu ñu ko defoon, coono yi yëpp duñ ci dugg. Mais premier ministre Ousmane Sonko, bi mu ñëwee gis ni loi d'amnistie taxaw na, dañ ko war a abroger. Loolu lañ ji ñoo lañ diglante woon ak sénégalais yi. Ñu ñëw am jafe-jafe pour abroger ko. Ñu ñëw gis ni am na yeneen mbir yu fi am yoo xam ni waroon nañ ci édifier sénégalais yi, ñu xam kan moo ci am responsabilité. Ñu ne dañuy interpréter la loi d'amnistie. Mu indi fi coow. Ñun ñëpp gis nañ coow li. Bi ñu yóbboo mbir mi ci Conseil constitutionnel, mu retourné leen ko. Bi mu leen ko retourné, amatuñ fuñ jaar. Lan la président, lan la Ousmane Sonko def? Songu FMI. Nee na gëmul woon FMI. Taxaw daal ne ñun lépp loo xam ni tey maanaam ay chiffres la yi nga xam ni Macky Sall ak nguuram dañ ko falsifié. Mu jural ñu lan? Lim ñu jural mooy FMI téye loxoom nañu il faut que ngeen leeralal ñu Chiffres yi ñu naan dañ ko falsifié, ñu xam Fuñ ko teg.
chiffres yi ngeen di wax. fuñ ko teg.
Wax na ko léegi, ut nañ cabinet boo xam ni war na ko saytu, dem yóbbul leen ko pour ñu mën a décaisser waat. Ñu gis ni président Diomaye dem na États-Unis, mel na ni moom mu ngi tàllal loxo FMI.
Mais Donald Trump, nan la def bi mu ñëwee? Demul Moyen-Orient, ñaata milliards la fa jële? Ñooñu dëkk yi bokkul. Les États-Unis, c'est une grande nation. Mais ñoom tey boo xoolee, ñu ngi dem di sukkandiku ci seeni mbokku, maanaam yeneen nation ni ñoom, di fa jëlee alal di indi seen réew. Président Ousmane Sonko génn na fi dal ci kaw Donald, dal ci kaw les États-Unis, en l'occurrence Donald Trump. Ñaata Sénégalais ñoo nekk États-Unis tey? Ñooñu bu jëlee 5000 personnes rek, def leen ci avion, yàpp leen, tëmbal leen Sénégal tey, du ñu am jafe-jafe? Umar, tey ñu ngi am jafe-jafe yu dul jeex. Plan de redressement bi, li ñu ciy wax yëpp, fan la jëm? Ci corsewaat Sénégalais yi, gën a ñuqiwaat seen poche ci li jëm ci wàllu ay TVA ak ci li jëm ci wàllu impôt. Te ñun li ñuy dund doy sëkk. Yaa fi wax léegi daan ne tey kenn gisu fi safar ci dëkk bi. Man bi nga daan beñe sànq sax, man dama jàpp ni bon, gars yi ñu ngi commencé di safar, mais kenn safaru fi.
Ñu ngi safar de.
Non, mais réew mi, non mais nen na, très sincèrement, nen na réew mi actuellement moom, réew mi actuellement safar amu fi.
Ah, nen dama
Parce que nit ñi amuñu xaalis. Ñu ci bari tey boo moytul sax duñu màggali. Li ko indi nag mooy kàddu. Moo tax plan de redressement bii nga xam ne Ousmane Sonko indi na ko, pour man Diomaye dafa war a defaat contre plan. Plan maanaam plan de gommer Ousmane Sonko.
Ah bon?
Waaw, si, parce que c'est lui le mal, c'est lui le problème. Moom moo fi nekk boobu ba léegi di ubbi ay front. Ñun soxlawuñu woon loolu. Rappelé naa leen léegi de 2021 à 2024 lan moo fi xew. Réew mi dañoo nekk ci benn tension boo xam ni économie beeg yépp taxaw. Ñoom arrivé au pouvoir, amoon nañ yeneen maanaam pexe yu ñu waroon def, amoon nañ yeneen stratégie yu ñu mënoon teg, mais defuñu ko. Dañoo ñëw songu presse bi. Tey li ñu nekk di dund dafa maanaam ay kii la, ay étape la yoo xam ne bi ñu ñëwee léegi moom la ñuy teg. Ñëw nañ songu presse bi, war a dajeek les patrons de presse, ñu bind leen, ñu bañ leen faale, dem jëli les reporters, les jeunes reporters, ne ñoom la ñuy dalal. Te loolu nag dafa yàgg a nekk ci ADN u Pastef, parce que ñoom seen problème mooy li ma daan gis Pastef mooy dañu xaw a rëy tuuti, maanaam Pastef ubbeekuwuñu. Te Sénégal dafa yaatu, Sénégal du Pastef kese.
Très bien.
Tey le secteur privé, am na ci ñu bëri ñoo xam ni c'est des capitaines d'industrie. Ana ñu tey? Ñu ngi ci kaso bi. Ñooñu tey bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo doon doxal réew mi, Sénégalais yi di si gis seen bopp, économie bi di wàcc di dugg ba ci biir kër yi. Tey ñooñu boo leen jàppee, tëj leen kaso, xeex ak les patrons de presse, bëgg museler ñi nga xam ne ñëpp ñooy les voix discordantes, fan lañ jëm après? Fi ñu jëm mooy dañ bëggoon napp Sénégalais yëpp, teg état pastefien. Loolu moo ñu indil guute gi. Léegi nag li ñuy wax mooy man damay demander solennellement au président Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko bu jaree, parce que xam naa ni dafa sonn. Ousmane, 4 ans yi ak bi mu ñëwee au pouvoir ak léegi noppaluwul. Nañ ko xoolal Fann Résidence, kër gu baax, aménagel ko ko, yóbbu ko fa mu toog, ñu ut koo xam ni économie Sénégal dina ko mën a booster mu dem. Parce que problème boobu la ñu am. Moom wax nga léegi dafa concentré lépp primature, ba ci li nga xam mooy les finances publiques et tout, mu concentré ko primature, ñëpp di jaar ci moom. Mais loolu day téye réew mi.
Très bien.
Te bu fekkoon ni moom tey, exemple, bu fekkoon ni moom, maanaam li mu digoon Sénégalais yi ci wàllu transparence def na ko, tey du ñu agsi fii.
C'est clair.
Lu mel ni tey déclaration de patrimoine, xam nga bokk na ci tey li ñu annoncé ci réforme yi ñu war a def. Mais yooyu c'était des engagements yoo xam dañ ko ci doon xaar. Tey DG yi nga xam ni tey ñu ngi fayeeku ba 7 millions plus, ak gis nañ ni ñu baree nomination yi. Mais yooyu yëpp pour ñu rationaliser, mënoon nañ ko fusionner comme ni ñu ko doon wax, nga xam ni dañ koy centraliser, am yoo xam dañ leen di jël boole leen, yeneen yi ci des amul njëriñ ñu tegee ko fële, wàññi li nga xam ni mooy personnel bi. Beneen bi ci topp mooy Ousmane Sonko, xam nga lan la ñu daan wax au sein de Pastef? Dem leen ngeen formé wu ji, parce que bis bu ñu jëlee réew mi du affaire de xarit, du affaire de copinage, les hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Ñu mérité la ñuy teg.
Exactement, le mérite. Mais tey boroom xam-xam yi ci réew mi yépp téye nañ seen kàddu, waxatuñu, ñu ngi toog. Ñi nga xam ne tey mënuñu. Te direction yi dañ ko war a jox ay techniciens ñoo xam dañuy xam li ñu yor. Bu dee ministre, un manager la, mën na manager, amul problème. Mais li nga xam ni mooy direction yi, lu ci nekk dañ ko war a jox ku ko xam.
C'est clair.
Te dañoo jël ay nit ñoo xam ni mën nañ jàpp ni ay bleu lañ, xamuñu, musuñu gérer dara. Dañoo jógee, ñenn ñi dañoo jógee ci Nan lañ koy tuddee sax, dañoo jógee ci stage, ñëw ñu jox leen ko. Ndax lan? Dañoo xeex ci combat yi. Mais loolu problème bu ñu am rek, loolu ñu ko indil. Mais affaire bi, man pour man, du problème mu ay technicité, FMI fii, Banque mondiale fii, nii la ñu war a defee. Non, FMI mu ngi ñu daan financé, di jox Sénégal xaalis. Tey la ko gën a mën. Mais le premier ministre Ousmane Sonko moo bloqué mbir mi parce que moo taxaw ne dañoo falsifier les chiffres.
Alors
Loolu moo waral suñu coow tey.
Foofu ñu ngi wax mobilisation de 5677 milliards, peut-être loolu la ñuy xaar. Et puis dafa am benn affaire boo xam ne dañ ko wax, peut-être ma xalaatoon la ci, mooy bi muy wax réduire taillu état yenn.